Te Inna a'taynaakal kawsar tamit fi ne doon na loo xamante ne nii fi ne nit ki mën na koo bind 1000 yoon di ko jëfandikoo, suñu borom di ubbi ay xéwalam, di ko musal ci ay noon. Fi ne nekkal fii rek ci dëkk, ci place di fa liggéey, nit ñi bañ la, nga jël chaque jour ngay def Inna a'taynaakal kawsar 100, wallahi azim dañuy mujj ñoom ci sa bopp, ñi la bañoon dañuy mujj dootuñu la mën a muñ, dañ lay bëgg.
Ah, macha Allah.
Maanaam dañ lay bëgg, dañ lay yéene moom Inna a'taynaakal kawsar.
Te lépp mu ngi ci daraja yonent.
Mi ngi ci.
Parce que Inna a'taynaakal kawsar ci yonent bi la wàcc, wax nga dëgg de.
Yooyu yëpp alxuraan la. Xoolal, xoolal, xoolal ki nga xam ne tamit xam alxaarixa.
Mal xaariya.
Waaw.
Xam na ko, wa maa adraaka mal xaariya, xam naa ko kay.
Kooku day maye alal, sëñ Maodo. Alxaarixa fi ne boo ko bindee benn yoon rek, boo ñëwee ba ci naaroon xaamee, xam nga moo mujj, nga baamu ko 10 yoon, naaroon xaamee, naaroon xaamee 10 yoon. Léegi saafara boobu da nga koy sangu wala nga koy diwoo ba pare di wérd alxaarixa 100 yoon par bis. Loolu moom man ki.